عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk yi, yéen ñi nga xam ne safoo seen bu mag bi di DSTV. Te ñu ngi fii nag ci Xelkom, ñu taxaw ak champion bu mag boo xam ne ñëpp ràññee nañ ci diggante Bawol, rawatina Touba ak Mbacké, muy Bébé Yékini. Macha Allah, ñëw fi ci Xelkom, ñu bëgg a am ak moom tuuti waxtaan rek. Macha Allah, mi ngi den nag soxna Xari mu Serigne Saliou, jóge ba Thiès moom itam, ak soxna Café moom itam, moom Serigne Saliou, borom café gu neex gi, tubaarkàlla. Kon Bébé Yékini lay jox rek, bu ko defee nga nuyoo, présenté, wax ak mbooloo mi ak lan moo waral sa teewaay fii ci Xelkom.
Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la ziare, di nuyu mbooloo mi fi teew ci liggéey bi yëpp, di nuyoo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di nuyu suñu jëwriñ, suñu xarit Abdoul Ahad Diop, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak tawféex, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk sama wet, muy ku ci mel ni Soxna Khady moom Sëriñ Saliou, di ko ñaanal jàmm ju bëri, di wax yàlla na yàlla dolli ko ay jàmm ak xéewal, di nuyu Soxna Café mi nga xam ne moom Sëriñ Saliou mi nga xam ne macha Allah, di ko nuyu, di nuyu waa marché Ocass gi mu jóge yëpp, di kontaan lool ci xéewalu addiya yi mu jëlee ci dëkk ba indi ko fii ci liggéey bi, ànd kook ñun ak Soxna Xadi moom Sëriñ Saliou. Ñu leen di sant, di leen ñaanal, wax ne yàlla na yàlla dolli leen ba liñ defoon, liñ def ren, ñu mën lu ko ëpp déwén. Ndaxte am na ci loo xam ne ci liggéey bu boo àndee ak ay nit ñu jaayante ko, day baax ñu leeral ko ba ñëpp xam ko. Ndaxte bëgg Sëñ Saliou yombul, ndaxte bëgg Sëñ Saliou rek nekkul bëgg Sëñ Saliou rek, bëgg Sëñ Saliou ba noppi nangoo génne sa alal di ko def bëreetul ci jamono ji ñu toll, ndax jamono dafa xat te dafa métti. Ku nangoo génne yenn moyens yi di ko def ci bis yu mel nii, dañ laa war a ñaanal. Ndax Soxna Café mii rek, li mu jënd ci ay xéewal, ay café, ay suukar, man naa ne dal bi bëri na ci loo xam ne ñi ngi sant, ñu ngi ciy sant, ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko si ñaanal. Bañ fi ñëwee ba léegi café ngi tubaarkàlla, dara jeexul. Di ko seedeel buur géwél mbaay nga xam ne da koy faral di wax chaque jour, Soxna Café mu Sëriñ Saliou li muy def Xelkom ci café gi nangam na ma ne buur na nga ñaanal na ñu gën a ñaanalal Soxna Café mi, gën ñu koo santal, parce que lam daan def, def na lu ko raw ren. Di ko ñaanal nag suñu borom may ko ndam lu mu ko defee déwén. Soxna Xadi moom Sëriñ Saliou mii, ma bëgg ñu santal ñu ko bu baax a baax, parce que moom it fii ba Thiès la jógee, def ay addee yoo xam ne tubaarkàlla, ñu bëgg ñu santal ñu ko, ñaanal ñu ko ba bu déwénee mu def lu ëpp lim def ren. Di sant ñi ñëwoon ci tool yi ñëpp nag, ñiy waaj nii di waaj a yeeweeku, pare pour yeeweeku ndax liggéey bi jeex na. Ñuy sant ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax yàlla na ñëpp fekkee déwén, ñu ñëwaat ci comme nii, defaat ko comme nii, incha Allah amaat ci ay ndam. Di sant nag waa Touba yëpp, ndaxte wax dëgg yàlla bu ñu waree ñëw, ñi nga xam ne seen addiyee ñëwul sax dañ ñuy woo di ñu ñaanal ak di ñu wax nañu ñi ngi seen ginnaaw. Ñooñu ñëpp rek, ak képp koo xam ne ñëw nga ci tool yi, donte da ngaa ñëw sax dëpp wala nga ñëw sax barkeelu, ñu ngi lay ñaanal suñu borom dolli la, dolli sa jàmm, dolli sa xéewal, defal la sutura. May nuyu nag sama benn kilifa ku ñuy wax Pape Modou Fall, directeur de emploi. Ñu koy sant bu baax, di ko ñaanal, ndaxte mënul ñàkk ci bis bu mel nii ñu taxaw fii te duñ ko tudd, ndax nee naa ñun suñu xarit la, suñu lépp la. Ñu koy ñaanal digganteem ak président Macky Sall, suñu borom gën koo rataxal, suñu borom li mu bëgg ci yéene bi mu am ci Macky Sall, Macky Sall am ko ci moom, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Président directeur de emploi, ñi ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm ba naal bi nga am ci ndaw ñi, nga xam ne yaa ngi koy waaj ci liggéey bu am solo booy waajal, suñu borom defal la ci ndam lu rëy lu kawe sa njort, ba yaakaar bi président am ci yow dara bañ koo tas. Ndaxte Ablaye Mbaye Pex mi ngi koy wax ci palais bi, mi ngi naan ah président yaa ko defloo. Wax dëgg yàlla li mu jël ci ay ndaw at mi yëpp moom la ñuy waxtaane, ndaw ñëpp kenn ku ci nekk li nga war a jàpp yaa ngi ci, yàlla mi ngi lay ubbil buntu, yaa ngi am ay wërsëg, yaa ngi xéewul, say mbokk ñi ngi sant. Kon nag président ñi ngi lay dollee ñaanal, di la wax yàlla na yàlla dolli la, dolli sa jàmm, dolli sa sutura. Di sant sama sëriñ, sama xarit, sëriñ Massamba Ndour, borom léppay baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, defal ko sutura, defal ko tawféex. Bi ñuy waaj Xelkom gi, wax dëgg yàlla jël na addiyaam jox ñu, nañu na egg ca tool ya. Ñu koy ñaanal noonu mu koy defee, suñ borom yokk ba mu yëg ko, année bu jot mu yokk lam doon def, suñ borom gën koo dolli ay xéewal, dolli ko sutura moom ak njaboot gépp. Ndaxte moom it koo xam-xam ne jàmbaar la ci yoon wi, jàmbaar la ci waar wi, te jàmbaar la ci ndaw ñi. Yàlla na ko yàlla dolli, dolli suturaam, dolli jàmmam. Di sant ñëpp rek, parce que sëñ bi li waral sant gi mooy maanaam mbir bu ci yàlla defee ñu bokk, ñun dañ cee bokk. Ñun yàlla dafa def Xelkom la ñu jàngee, fi la ñu defee lépp, fi lañ yaroo. Kon bu ñu ñëwaatee ci bis bu mel nii, dellu dañoo dellu si waat fi ñuy nekk, fi nga xam ne fi lañ yaroo, fi lañ xam, muy dëkk bii ñun fi lañ xam.
Moo waral chaque année dañuy jaayante lu ñu man ak li ñu mënul lépp, yegg si waat ci liggéey bi, def ko nañ ko daan defee. Di ñaanal nag Abdou Lahad Diop, suñu borom bàyyil ñu ko fi, dolli ko, dolli jàmmam, dolli suturaam, parce que jombut ci ndaw nga jiite mbooloo mu toll nii ñu déggal la. Année bu jot doo sonn, doo daj coona, te ñëpp dañuy ànd ak yow ci liggéey bi te déggal ko nag lool. Ku ci mel ni Cheikh May Diop, Cheikh May maa ngi koy ziar, Cheikh May Dieng maa ngi koy sant bu baax. Moom ku ne xam ne ne jànkatu xasida la, ku ñëpp di bàyyi xel la, koo xam ne nee naa bisam ku am bis bu la jàngalut bis bi du neex. Ku xam bu la tuddalee dara ci sëñ Saliou rek say rongoñ tuuru. Ku mel noonu bu amee sëñ Saliou yàlla na ko yokk, yokk ay mbiram ak tamit ni mu def Xelcom gi ren, defar dali xayma yi, macha Allah, xéewal yi dara manqué wut. Mën naa ne soxna yi yëpp moo leen dalal ba ku nekk tey mën naa ne yëgoo sedd, yëgoo jafe-jafe, te buñ xëyee fajar 7 heures mu yee ñëpp jox leen ay xéewal, buñ paree ànd ak ñoom ci tool yi, nekk ak ñoom ba wàcc jot mu yéegalaat leen ci oto yi indi leen. Kon Cheikh May, yàlla na yàlla jox la yeneen oto, jox la ay xéewal, ñàng mi baat bi yàlla na ko yàlla gën a yaatal, oyofal ko ba ndam li nga koy séentoo, ndam li nga ciy séen suñu borom defal la ci ndam. Waa site bi nag awma seen fay, parce que waa DSTV bi nga xamante ni macha Allah liggéey bi ñu def ci Xelcom bi, macha Allah, ñëpp a ngi koy rafetlu taxawaay bi ci liggéey bi ci Xelcom bi. Gis nga ko ba léegi bi mu demaa ñu ngi fi. Kon ñu leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal, di ñaanal jëwriñ ji nga xam ne moom moo ñëw ci tool yi, sëñ Modou Dieng mii nga xam ne moo ñu jox tey parole bii ñu waxee, suñ borom defal ko ci ndam ba noppi. Site bi balaa ren di déwén yàlla na nekk site bi gën a bi ñu ëpp coow ci site yi, yàlla na nekk site bi nga xam ne sëñ Saliou moom lay bokk ci at mi ci ñim gën a taal, nga xam ne àdduna bépp dañ koy dégg, ba nga xam ne lu mu wanewut kenn du ko xool. Loolu lañ leen di ñaanal. Wax dëgg yàlla di kontaan ci ñëpp rek. Sëñ Modou, suñu xool sedd na, kontaan nañ, yàlla nañu yàlla may fekke déwén. Yoon yi ñuy waaj yàlla na ñëpp yegg ci jàmm, te képp ku fi ñëw lépp loo fi ñaan yàlla na ko suñu borom nangu. Képp ku amoon jafe-jafe yàlla na ko suñu borom saafara. Képp ku amoon looy waaj yàlla na ko yàlla yeggale. Yàlla na nekk Xelcom boo xamante ni ku dem sa kër doo ko fàtte, ndax neexaay, ndax bànneex, ndax xol bu sedd. Ñu koy ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñooy soxna yi, yàlla na suñu borom ñi fi amul borom kër seeni borom kër defal leen ci barke ak tawféex, yokku leen bañ gën a mën a yor njaboot gi, yor famille ci barke Serigne Saliou. Sëñ Saliou mën na lépp, te wallaahi am naa yaakaar ne balaa ren déwén lu fi waay indi woon muy benn da nga ci indi fukk. Ñi amul oto nañ am oto déwén, ñi amul yeewukaay nañ am yeewukaay, ñi amul kër nañ am kër, ñi am ñëpp daal yàlla na képp ku fi xam ne ñëw nga fi rek te dara indi la fi rek, boo demee yàlla boo ko jooyee ci barke Sëñ Saliou. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant suñu mbokk yi, suñu xarit yi nga xam ne chaque année dañuy jàpp ak ñun ci liggéey bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax na ñëpp gën a góorgóorluwaat. Liggéeyal Sëriñ Saliou rek moo fi des, liggéeyal Sëriñ Saliou rek moo fi des. Lu waay di def te liggéeyaloo Sëriñ Saliou yaa ngi koy yàq. Kon nañ gën a jaayante, gën a góorgóorlu. Dem na ba léegi liggéey Sëriñ Saliou bi da ngay gis ay nit ñoo xamante ni wallaahi bi fi Sëriñ Saliou nekk sax nit ñi xamuñ leen, mais tey ñu ngi leen di wane ñuy def loo xam ne ci Sëriñ Saliou macha Allah. Du ma ci tudd tur, waaye damay gis si TikTok bi ñoo xamante ni barki démb lañ commencé Sëriñ Saliou, mais seen lépp a ngi leer. Ginnaaw ñi nga xam ne nag boobu ba léegi ñu ngi ci, yàlla na Sëriñ Saliou leeral seen mbir. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf bébé Yékini, macha Allah ci kàddu yi am solo yooyu. Waaye Soxna Khady, yow itam li nga jóge fii ba Thiès ñëw fii teew ci bis bi, yow it sa diggante ak Serigne Saliou, Soxna Khady moom Serigne Saliou.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di sant sëñ bi taxaw nii, soxna sëñ Yékini mi, maa ngi koy sant bu baax. Yaxya maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant soxna si, soxna Serigne Saliou, di leen ziyaar bu baax. Man Xadimu Serigne Saliou, jóge ba Thiès, di sant waa dal bi yëpp, di kontaan ci ñoom, naan leen macha Allah, Xelcom bi ren chaque année mën nañ ni day gën di yokk, di gën di neex, parce que lii du mbiru loo xamante ni maanaam lu ndaw la, maanaam li mbiru sëñ bi la, mbiru sëñ Touba la. Jàmm nga fi gis, salaam nga fi gis, kaf ree ba keroog ngay ñibbiwaat ak liggéeyal sëñ bi. Wax dëgg neex yàlla, kontaan nañ torop, kontaan nañ, te lépp lu fi waay def ren rek yal na nga ko mën dëwan. Sëñ Seex Mbay moom ñu ngi koy gërëm bu baax, sëñ Seex Mbay gërëm nañ ko bu baax, sant ko, parce que tey man su ma ñëwee bay dem bay ñëw Xelcom, grâce en Seex sëñ Seex May moo ma tax ma xam Xelcom, moo tax ma ñëw fi. Waaye maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Xam ne nag xam naa sëñ Saliou moo ma woo fii, moo ma woo fi. Man sëñ Saliou dama koo bëgg, dama koo bëgg, aw ma ci moom sago. Sama taw bu góor sëñ Saliou Mbacke lañ ko tuddee. Man dem naa ba sama doom yëpp sëñ Saliou laa ci gën a bëgg, moo nekk sama xarit. Wóor na Sëriñ Saliou ndax bëgg bëgg sëñ Saliou, te bu ma nee xarimu Sëriñ Saliou rek sama xol day sedd. Su ma seetaanee TikTok ba gis ci ay sëñ Saliou sax damay jékki-jékki toog fu ma toog di jooy, barki Sëriñ Saliou, du ma bëgg sax nit gis ma. Kon boog ñun lu ñu am nañ ko sante suñu borom, sant yàlla bu baax a baax ba mu ñu defee ay murit.
Maa ngi koy sant Yàlla baax. Man ba ma juddoo ci murit, fekk sama yaay nekk murit, fekk sama papa murit nekk murit, sant naa si bu baax a baax.
Soxna Khady, macha Allah, nga jógee ba Thiès daal di ñëw fii. Lan ngay wax ak lan ngay soññ sa morom jigéen ñoom tamit?
Ah, xanaa ñu gën a góorgóorlu rek, ñu gën a góorgóorlu, gën a takkuwaat, jàpp si daayira yi, di fexe nag di motale seen addiya yi, parce que lépp rek mën naa ni suñu biir la. Nañuy jàppalante bu baax a baax. Natt yi ñu war di joxe, wax dëgg ñu jàpp ci bu baax. Sëñ Seex ñu koy jàppale si natt yi, muy góor ñeeg jigéen ñi ñëpp. Même ku ñëw ku ñëw sax fii sa alal fi ñëwee rek, loolu sant Yàlla la, parce que Yàlla moo la koy fay. Te loo fi def ren di nga ko mën dëwan, te Yàlla moo la koy fulal ba nga yëg ko. Barki Serigne Saliou. Kon boog di sant bu baax rek, di gërëm ñëpp ak ñi fi tase ñëpp, di kontaan ci ñoom bu baax a baax. Di sant bébé Yékini mii, di ko gërëm bu baax, parce que vraiment tamit ñoo ngi soo gisante ren ji, mais waaye ku baax la, ku yaatu la, ku aw ku jàmbaar la daal, wax dëgg neex Yàlla. Di sant sëñ Seex mii taxaw nii ci ginnaaw, moo tax dafa waroon a ñëw fi ñu gis ko bu baax, parce que jàmbaar la. Di sant sëñ Seex May, di sant soxna yi nga xam ne ñoo ngi doo gisante te tey jii nii, macha Allah, wax dëgg neex Yàlla. Sant Sëriñ Saliou daal, sant Sëriñ Saliou bu baax, di gërëm soxna yi fi tase yëpp ak góor Yàlla yëpp, di leen ñaanal lu waay mën ren yàlla na nga ko mën dëwan, barki Sëriñ Saliou Mbacke. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Waa kay, merci.
Macha Allah, jërëjëf soxna Khady depuis Thiès. Macha Allah, ñëwoon fii ci Xelkom. Tubaarkàlla, kàddu yi am na solo, macha Allah. Bébé Yékini, macha Allah, ñu koy santaat baax a baax a baax, ndax lii lépp moom la, tubaarkàlla. Waaye soxna Café moom Serigne Saliou moom itam ñu jox ko rek mu daal di nuyoo, yëkkati ay kàddoom, macha Allah, feeñal sa mbégte bu baax a baax a baax a baax. Soxna Café, kaay nii jàkkaarloo caméra bi, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi santaat bu baax a baax a baax, di santaat bu baax, di santaat Serigne Saliou bu baax a baax, di wax ñun lu ñu mel Serigne Saliou la, lu ñu am Serigne Saliou la. Ba tax na dañu koy sant rek ba ñu ñibbi àjjana fekki ko. Di kontaanaat bu baax a baax ci teewu Xelkom gi ma teew Xelkom, di ci santaat Yàlla bu baax ba mu mayee ma fekkewaat. Kon maa ngi santaat bu baax, di ci sant Serigne Saliou. Xelkom moom liggéeyu Serigne Saliou la, te yoonu Serigne Touba amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am, te bala nga koo xam nga dugg ci. Moo tax ñi ngi santaat bu baax, comme soxna Khady ni mu ko waxee, ñu judd ci murit, fekk suñuy waajur nekk ay murit, ñu ñëw ñun tamit, voilà, ñu ñëw ñun tamit gën a feddali. Waaw, macha Allah, kontaan naa wax dëgg Yàlla. Dal bi nag neex na. Abdoulaye Diop di nit ku baax, nit ku mën a accueillir nit. Sama mag bi moo ma booleeg moom. Depuis boobu ba léegi may dal fi, aw ma ci leen lu ma ciy réccu. Su ma ñëwee sax du ma bëgg sax Xelkom bi jeex, ndax jàmm ji fi nekk ak kaf gi, ñun ñëpp benn lañ. Kon loolu nga xam ne defaru Serigne Saliou rek moo wóor. Moo tax na daanaka ma nag dama mënul wax, wante sant naa, gërëm, di wax képp koo xam ne teew nga fi rek, aajo boo fi indi yàlla na ko Serigne Saliou defar, te incha Allah day am. Waaw, kon daal di wax ne na ñëpp gën a takkuwaat, gën a jàppaat, xam ne liggéey Serigne Touba rek moo fi nekk. Ñi ngi santaat Serigne Saliou bu baax. Waa, di sant waa marché yëpp nag, di sant ñëpp, képp kuy béggee Soxna Café rek maa lay kontaane. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Mun sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sëñ Saliou mi nu fi andi. Di ñaan Yàlla lu fi waay man ren, bu déwénee Yàlla defal lu ko ëpp. Waaw, ci barke sëñ Saliou. Sant nañ bu baax. Lii moom yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp am Pastef. Wax dëgg Yàlla, ñun moom ñooy daayira waa Dakar. Baye Sall bu Caaroy Gaar moo sunu jëwriñ. Ay jàmbaar lan. At mu jot benn bis, ren ñeenti bis lañ. Te bu déwénee bu soobee Yàlla dina gën a yokku si kàttanu Yàlla ak Yonent bi. Di sant suñu jëwriñ yi nag, ñu jigéen ñi, ñoom jama ak bàjjan, ñoom ñëpp, ku lim da nga juum. Waaw, ndax li liggéey sëñ Saliou, ku la ci gën a xër rek moo la gën a ëpp Pastef. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Saliou. Képp ku fi ñëw, boo ñibbee li nga fi fas lépp, Yàlla na ko saa borom nangu ci baaxu Yàlla ba. Waaw, waa marché Thiaroye nag ñu ngi leen sant, amuñu seen pay, ndax bu nee weer wi teru na rek kenn tëlatul dara, ñëpp Pastefu rek. Waaw, ñëpp Pastefu ñëw. Sunu marché bee boo demee tey dafa mel ne perong, daanaka kenn fa ay benn benn fa ne, te ña fa nekk oto yi fees moo tax ñëwuñu. Ku ñëwutul fasaale nañ ñëpp. Man Naar Mbay laa tudd, bëgg fàllu ci jëwriñ laa bokk. Barke Sëriñ Saliou Mbacke, samay doom ci daara Sëriñ Saliou lan yaroo, ñi daal Sëriñ Abdou Hakim, samay rakk, ñun waa kër Sëriñ Bassirou lan, daanoo ci Sëriñ Saliou, ay murit pire lan. Barke Sëriñ Saliou, li may wax ni damaa dëgg bu wér a wér a wér. Barke Sëriñ Touba Mbacke, lii ku ci ñëwul rek amoo sens, parce que looy def ba sëñ bi woote rek da ngaa war a bàyyi ñëw lépp, liggéey lépp ba liggéey bi jeex.
Démb ba léegi kenn tël ta lekk, kenn tël ta naan, kun jox sa boo lekketul da ngay sonn, nga ne xaaral ma jóg naan ndox rek dëgër, am pësteef ba dee. Xale yi ak mag yi ñëpp, ndaw yi ñëpp am pësteef ngir bëgg jëm sëñ Saliou rek. Waaw, di ko rafetlu nag. Yow borom rajo bi nag, ñoo ngi lay sant bu baax. Déplacement bi nga déplacé seen TV.
Dieng TV.
Waaw, Dieng TV. Waaw, STV. Waaw, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jox sa wàcc waaye sa déplacement. Dëgg Yàlla mënuñu laa fay. Waaw, am ngeen pësteef lool. Yàlla sëñ bi nangu ñaan, nangul ko ñëpp ci barke sëñ Saliou. Man na damaa mën a wax, dama ci doon barkeelu rek barke sëñ Saliou ak suñu jëwriñ ju baax ji, ñu koy siyaar bu wér a wér a seex. Waaw.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.